أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقدار الأسيم، صلاة وسلاما وبركة تقود بها لسيق القديم القائل شلالي إلى جنة باق توسعت وكل ومالي سان حام مصص ما اخترت ورديت له في الحال والمعالي عونك يا معين وبك نستعين. Ginnaaw nuyu ak ziar, ñu fàttali mbokk yi ñu ngi ci garabu Tuuba, xaajub juróom-ñeenteel bi, Xaadimul Xadim moo ko dajale. Yàlla na ko boromam nangu ci barkeem ba faaw ak képp koo xam ne rek yaa ngi koy déglu di ko bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa xaadala fu laax maxtaar loxo mas naa woolu Sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu mu ñëw, fekk mu takk téere baat yu bari. Sëriñ bi ne ko: Abdul Xaadir, yow tànnaluñ la lii, daal di ko koy dindil moom sëriñ bi. Loolu nag dañuy leeral kenn ku nekk ak lees ko tànnal. Ku nekk nag war nay xool fa mu toll ci man-man ak xam-xam mu fay waxe di fa jëfe. Bu ko deful dana sonal boppam lool, sonal itam ñeneen. Wallahu huwa alqaa'ilu qul kullu ya'malu ala saakilatihi wa huwa a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadala fa laax maxtaaraloo mas naa teg Sëriñ Murtada radiyallahu taala anhu ci ab tànkam, yërëm ko lool, ne xale si ara nar a guddub tànk. Loolu nag nuroo naag lam wax ne yaa waasi'an wasaxtali bil Murtada, loolu mi ngi ci wasilatu rubu, ak lam wax ne wasaxtali maa rida bil waasixi ci nuuru daarini, wallahu alam. Sëñ ma ñaaw silla radiyallahu taala anhu am na yoon mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadala fu maxtarloo, sëriñ bi aw nag la defar lu wax ne da koy ganale. Ba mu xëyee mu wax ne na ko ñëpp siyaare, wax soxna Faati Jaxate radiyallahu taala anha ak ñeneen ne leen dem leen nuyu seen najaay. Bis bu set muy ànd ak sëriñ bi di julli. Am bis mu ne ko: nun dey bi ñuy ñëw danoo réeroon, waaye danoo seen sawara wi wala jineerub sawara bi topp ko. Sëriñ Tuubaa xaadala fu la matalo ne ko: ëllëg itam ku réeroon sawaraa koy gindi, ëllëg itam ku réeroon sawaraa koy gindi. Am na gone gu mu àndaloon, sëriñ bi jàpp ci mbubbam ne ko: mbaakol mbaakol su ndaw si. Sëriñ bi ñaaw ne ko moom day ak taalibe la, maanaam ak taalibe da koo ñor lool. Sëriñ bi ne ko yàlla nay muuram. Siiw na. Sëriñ bi ñaaw radiyallahu taala anhu bi muy jébbalu ci sëriñ bi xaadala fu laxmataloo dane ko daa am lu ma dal, te mooy li wolof di wax njëkk ci pax mi te sab genn nekk ci bitti. Sëriñ bi ne ko lu ñu doon wut ci pax mi? Mu ne ko la fa nekk la ñu doon jëli. Sëriñ bi ne ko yow ba ñu dikkee dañu laa fekk fa ñu la doon jële. Sëriñ bi itam nee na ko walal axiratu xayrun laka minal uulaa. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadala lax mataloo nee na ci soxna muminatu radiyallahu taala anha wala aminatu muminatun ji ci alquran moom mii moo ko taxoon a jóg. Siiw na. Yàlla na nu dolli dégg akuk topp akuk gëm, wallahu ahlam. Soxna Xari Mbar radiyallahu taala anha moom la Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo njëkk a yónni ngir mu indil ko Sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu taala anhu. Siiw na. Am nañu Sëriñ Tuubaa xaadala la mataloo mas a jiite ci bisub àllarba ak julli, ba mu sëlmalee ne xanaa jaaxal naa leen. Am ku ne ko loo def du nu jaaxal ndax loo def kiimaan la. Sëriñ bi ne ko bu ngeen gisee ma jiite leen julli gii, dama bëgg ngeen mucc ci kodd, maanaam ak col wala ay yére moom yi nga xam ne ñooy sa ñoom sawara moom la ñuy war doo, dama bëgg yéen ngeen mucc ci. Daal di dem ca kër soxna ya jiite leen ne leen xam ngeen lu tax ma jiite leen julli gii? Dama bëgg dàll yooyu ñay dem sawara di sol ak yére yéen ngeen mucc ci, moo tax ma jiite leen julli gii. War na noo xam bu baax ci biir nettali yi ne sëriñ bi bañ na lool nuru nurulu ab yéefar, sëriñ bi bañ na lool nuru nurulu ab yéefar, wallahu ahlam. Am na jamono yoo xam ne bu Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahoo di julli, Day ànd ak sëñ Mat Lamin Gay radiyallahu taala anhu. Bis mu sëlmal ne ana Mat Lamin Gay, ñu xamal ko tawatam, mu daal di jóg jëm ca moom. Ba mu ko nuyoo ne ko nu defee ne da ngay sukaraat, daal di wëlbatiku. Cheikh Ahmadou Bamba loolu moom foofu la tolloon. Loolu nag dañuy xamal ne lu dul sukaraat rek wartatee kenn teewe jullik mbooloo, ndax Cheikh Ahmadou Bamba moom loolu la jàppee woon. Képp koo xam ne demoo ba tawat tawat sukaraat rek, jàpp na ne war ngaa mën a julli si. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sëriñ Tuubaa xaadala fa lax maxtaaloo daana wax sëtub Mor Libaas Si ak sëtub Sëriñ bu soobe nañuy dencante tey kalante, ndax ñoom ñaar ñoo dendi kër ca àjjana. Loolu nag yaakaar naa néew na nga dégg ko ci keneen ku dut Sëriñ Tuubaa, diw ak diw yéen a dend ay kër ca àjjana. Cheikh Ahmadou Bamba daf ko daan wax. Sëriñ Maxtaar Mariama Silla radiyallahu taala anhu mas naa naafila ba noppi, Sëriñ Tuubaa xaadala fu la matalo woo ko, mook sëñ ma ñaaw Silla radiyallahu taala anhu, ne ko Maxtaar, dégg naa sa baat bi, dégg naa sa baat bi, ndeke yaa ngi man alquran ak a neex baat ba tey siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadala fu la mataloo bi mu ñëwee ñaxal daa def saa su jullee gee ñëw ci barabub Sëriñ Mor Libaas radiyallahu taala anhu, fa lay nekk ba fajar. Am génn guddi sëñ ma ñaaw Silla radiyallahu taala anhu fekk ko fa toog ba fajar xare, Sëriñ Tuubaa xaadala ma taloo nodd, mu ànd ak moom julli. Bi sëriñ bi sëlmalee ne ko kooku ma ñaaw, mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko ku la ne maa ngi fii? Mu ne ko tund wi yépp dégg nañu ko. Sëriñ bi ne ko Mor Libaas, bi ma nekkee ci liggéey bi daana ma fa fekk, bi ma fay bëgg a maanaam bi ma fay bëgg a bàyyi ko damaa tàggu, ma xamal ko ne ko moom sëñ Mor Libaas bi mu fiy bëgg a bàyyi ko nee na daa tàggu sëriñ bi, sëriñ bi xamal ko ne ko bu ma ñëwee danaa ñëw ba tiim sa barab, loolaay sama tànk yi ma ñaaw rafaatal naa la alquran. Siiw na. Sëriñ Soyibu radiyallahu taala anhu bii way juram làqoo te mooy soxna Mariama Jaxate radiyallahu taala anha, Sëriñ Tuubaa xaadala fu laxmataloo jël na ko teg ko ca kawam di ko xool ba mu yàgg, mu ne ñeewantu naa lool, ñeewantu naa la lool, waaye dénk naa la Yàlla subhaanahu wa taala. Way juram bi muy làqu fekk na mu nekk ci loxoom, wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadala fu laxmataloo attaaye da ci daan def maa ul wardi, nee na nu bu ko ci defee malaayikatul muqarrabuuna dañuy njëkkante di fóon gimiñam. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadala fu lax maxtaaraloo mas naa yónni sëñ ma Paate Mbay radiyallahu taala anhu, ba mu dikkee fekk na fu nekk sëriñ bi di fa woote naan ana ma Paate, ana ma Paate. Ba mu agsee sëriñ bi ne ko foo demoon? Mu ne ko ca taax ya, maanaam marché ba. Sëriñ bi ne ko loo fa wuti woon? Mu ne ko maa ul wardi. Sëriñ bi ne ko sama ñaari kerkeraani wurus yi mooy lu gudd wala lu ñuy yéege laa la bëggoon a nuyoo leel, waaye dem nañu, waaye duñu fi gëj, buñ fi ñëwatee ma nuyoo leel ak ñoom. Mu ne cell di xalaat ñooñu ñan la war a doon. Mu ne ko dooma laaj ñan la? Mu ne ko ba ma ci amee ndigal. Sëñ Tuubaa xaadala moo talu ne ko mooy Mor Libaas ak sëriñ bu sóobee. Am bis mu dem dikk, sëriñ bi ne ko demal ca néeg bii ña nga fa, wax ko baat ya mu leen di nuyoo, ne ko boo leen waxee danañ ko dégg, waaye yow lañu lay wax doo ko dégg. Nee na mu def noonu, gis leen ñoom ñaar ñépp radiyallahu taala anhuma. Wa yastabsiruuna bi lasina lam yalxaqu bihum. Sëriñ bi loolu daana ko def, ñu fàddul bu yàgg mu teewal leen wan ko ay nit, def na ko ba tàyyi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaarlahu bi mu nekkee gànnaar, am na bis mu jox taalib yi ak gëléem, ba ñu ko rayee ba di ko fees, sëriñ bi ñëw na leen gasal leen ma fii. Ba ñu gasee pax moo xam ne gëléem ga xaj na ci, mu ne leen dugal leen ko fii te suul ko. Te booba kat taalib yi xiifoon nañ lool. Sëriñ bi ne leen bi ngeen koy lewetal, maanaam bi ngeen di rey giléem gi, laa dégg muy nàññi, moom giléem gi ci boppam di nàññi ca kaw, di wax naan man day alali jirim laa, man day alali jirim laa, ku ma lekk dem sawara. Allahu akbar. Man day alali jirim laa, ku ma lekk dem sawara. Sëñ Tuubaa nee na bi ñu rey giléem gi la dégg giléem gi di nàññi di wax loolu, moo tax mu gaslu ba mu xóot ne leen suul leen ko foofu. Sëñ Tuubaa xaadalaku lax maxtaloo nee na gimiñ ba ñu koy wax lu baax a tax di wax. Sëñ Tuubaa xaadalaku maxtaloo nee na Ku am lu la jaaxal ci sa biir, wutal am rat. Rab garab la, xam nañ ko, jëfandikoo ko wala nga naan lay duur. Sëriñ bi xaadala la martaloo nee na lay duur day ku toog lu mat 40 fan yoo ko naanul, bul fi jàmbat sa dara. Loolu yëpp kon day tegtale bëri njëriñ goo xam ne bëri na ko njëriñ. Sëriñ bi xaadala la martaloo nee na damaa defaroo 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 ba sama defaru yegg na ci mënee sutumaa defal dara, mënee sutumaa yàqal dara. Xanaa li am kay mooy di ma jiima defaral, di ma jiima defaral ba defaroo ci, wala di ma jiima yàqal, di ma jiima yàqal ba far yow nga yàqoo ci. Kon mi ngoog, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba suñ lépp di dox tey taxaw ci lépp luy jiima defaral sëriñ bi ndax ñu mën a defaru. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Jërë ngeen jëf. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci groupe WhatsApp Kër Baye Serigne Diaw Mansour. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm, incha Allah.